Wax nga ko sànq, boo leen amee majorité, yéen ku jëkk politique gi, da ngeen voté li nga xam ne moo di loi criminalisant l'homosexualité au Sénégal. Tey loolu indi coow ba ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne, ñu daal di koy jël tëj ko ngir ñenn jàpp ni loolu moo waral, mais li ko waral dëgg-dëgg, buñ sukkandikoo ci li ñu gis, moo di diffamation buñ koy tuumaal ci digganteem Djibril War. Ba tey ji tamit defoon nañ benn manifestation. Ban jàngat ngay def ci loolu, ci arrestation?
Waaw, di ko ñaawlu rek. Xam nga, nit da ngay gëm Yàlla. Cheikh Omar Diagne jullit la, te jàpp naa ne réew mi il faut que ñu xeex ngóor jigéen, xeex jikko yu bon yi. Ki mu amal ay jafe-jafe, kooku li tax mu am doole, li mbokk si nguur gi tax mu am doole. Man mii di wax ak yow, def na ma diffamation, ma déposé plainte Diourbel.
Moom Djibril War?
Man mii di wax ak yow, nit def na ma ko diffamation, ma déposé plainte Diourbel, procureur Diourbel teg si loxoom. Ba fi may wax ak yow, woowuñu kooku. Te diffamation mu ñu tëj nit automatiquement. Déedéet, maanaam diffamation boo ko defee, dañ la war a, maanaam procureur dafay, bu fekkee dañuy déposé plainte, mën nañ la maanaam enquête. Bu la enquêté, après bu fekkee dañ lay àtte, ñu àtte la. Duñ lay condamné, ñu condamné la ko. Mais bu fekkee dafa am yenn sart yoo xam ne dégg nga ne dañ ko see tegaat, xam nga dañ ko yóbbu instruction, am na yenn yu tegaat yu bokkul ak diffamation. Loolu mooy wan que ne ñoom dañ ko yàgg wut, parce que li nga xam ne moom lay combat bi noonu, combat si affaire ngóor jigéen neexu leen. Mais jaay doole baaxul. Nañu bàyyi askan wi ak kilifa yi ñu toroxal.
Mais justement, gis nañ ko fi saaga askanu Sénégal yëpp, bëccëgu dara kàmb ci télé yëpp, ñëpp di ko gis, bokk ci Benn Bokk Yaakaar.
Ñu bàyyi ko.
Mu fenn. Mais ndax day ni yow bokk nga ci ñuy wax ni politique moo tax ñu arrêté Cheikh Omar?
Mais politique la kay, politique la kay, parce que loolu koy lu wér la. Xam nga ni politique la, yow mii xam nga ni politique la. Loolu nag moo fa war a jeex, parce que àddina nit ki, sëñ bi, da ngay gëm Yàlla. Nguuru Macky Sall jeex na ba noppi. Képp koo xam ne nga am xam-xam wala ngay gis kat, xam nga ne nguur gi jeex na, ndax Yàlla moo koy jox. Te bu fekkente ne mi ngi dëgër, Yàlla dana ko béf. Te lii ma lay wax nii, nan dem ba si kanam. Nguuru Macky Sall jeex na ba noppi, il faut ñu rafetal ko ñoom.
Alors président, xam naa mooy pàcc bi ñuy daaneel rek, mu di coow li nga xam ne moo judduwaat ci diggante coow li nga xam ne moo dundoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ba bërki démb rek confrontation amoon na diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Ban jàngat ngay def ci dossier bi?
Sama jàngat ba ma doon def bu njëkk ba mu jaral lu nekk, loolu lay continuer di ko def, mooy dossier politique la, combat politique na moo koy réglé. Askan wi nag laa ñoom ñëpp laay wax nañu jóg taxaw di déglu. Askan wi ñoom ñëpp nañu jóg taxaw di déglu, parce que Macky Sall duñ ko nangu mu def liquidation politique le procès askan wi muy Ousmane Sonko. Kooku duñu ko nangu, parce que Ousmane Sonko, askan wi si boppam ñoom ñoo ko wóolu, ñoo ko tànn muy seen yaakaar. Kooku duñu nangu ko faaga ngir lan ay combine bëre yu am, parce que Khalifa Sall ak Karim Wade nin ko def, duñu nangu ñu def ko Ousmane Sonko, parce que 2024 kii nekk candidat la bëgg, maanaam moom kooku du gis kenn ku mu bëreel. Loolu duñ ko nangu. Dossier politique la, complot politique la, am lu jote feeñ, am lu feeñagul. Ndax audio bi nga xamante ni gi ñëpp dégg nañ ko ni Mamour Diallo li mu ciy wax ak ndaw soosu.
Mais audio bi, est-ce que jàpp ngeen ni c'est authentique?
Mais am na, moom la, audio bi Mamour Diallo la, moom weddiwu ko sax, avocat am weddiwu ko. Mais li am
audio bi, ndax wax na ci loo xam ni rek mën na ñu jàpp ni?
mais Waaw, oui, parce que bu doon réew mu normal da nga koy jàpp. Bu doon réew mu normal dañ koy jàpp, parce que moom benn fan la xamanteeg moom ndaw si, kañ la xamanteeg moom, ak lan la séq ak moom ba muy dem di ko seeti te du mbokkam. Mooy dafa lus, affaire dafa lus. Ah, mais gis nga Ousmane Sonko géej la, yaakaar naa ndox loxo mënu koo baare de. Ku gëm Yàlla te nangu dogal, da ngay xam ne kii am na lu ko Yàlla may. Man day ndaw laa, mais nangu naa dogal li ko Yàlla may, nangu naa ko parce que gëm naa Yàlla. Moo tax procès am bii nga xamante moom la am pour askan wi, bu ko Macky Sall bëggee tas mu yaakaar askan woowu, du àggale mandat.
Mais ndax jàpp nga ni procès bi dina am?
Bon, xaw ma dana am, xaw ma du am, mais dossier politique daal lu nga ko réglé politique. Ñun daal pare nañ pour tout.
Pare ngeen pour wàcc ci.
Dama ne pare nañ pour tout. Macky duñu bett. Comme wuyu nit ak ñeent faatu amul enquête, mu bëgg maanaam baare nit ñëpp pour que deal politique am bi mu teg ak ki nga ko tegal pour 2024, moom du nekk candidat, waaye ki mu fi teg du gis kenn. Kooku askan du ko nangu. Réew mi kenn du ko tayle.
Dossier bi de bàyyi nay trace, capitaine Touré.
Passé na bàyyi ta loolu soxor la. Capitaine Touré moom, xam nga nguuru état, maanaam nguuru Macky Sall dañoo méchant.
Déet waay sëñ bi.
Wallaay xaasib, dañu soxor, parce que capitaine Touré yor këram, ñu dàq ko fi liggéeyam, ñu yóbbu ko feneen pour maanaam mën a yor këram, ñu dàqaat ko foofu noonu ngir lan? Yéene ko torox. Mais am ñoo xam ne seen ndey moo leen liggéeyal ba nga xam ne boo leen naree yéen torox, yow yaay torox. Macky bàyyiwul xel démb de.
Mais honorable, man li ma jaaxal mooy opposition bi, bu problème amee rek ñu ne Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Pourquoi chaque jour ñu cible Macky Sall?
Mais fii lu fi xew moom la. Fii lu xew si dëkk bi, Macky Sall loxo mi ngi si. Lu fi xew rek loxo mi ngi si. Te jëf ju ñaaw rek la nit ñiy jëf, rawat nañu bokk si ñoom, ngir faagaagal nit ñi, nangu seeni alal, toroxal leen. Mais Yàlla bëggul loolu, rawat na si weeru koor. Lu ñaaw la.
Man dama am benn question boo xam ne chaque jour dama koy poser opposition bi. À chaque instant bu leen amee feneen sax, Macky Sall lañ koy jiiñ.
Comme lan?
Question, lu am rek ñu ne Macky Sall, lu am rek ñu ne Macky Sall, lu am rek ñu ne Macky Sall.
Kan mooy Kan lañ dénk réew mi?
Est-ce que opposition? Mais moom lañ ko dénk, mais du.
Kan lañ jox suñu alal?
Macky Sall lañ ko jox.
Kan la jox suñu kaaraange?
Moom lañ ko jox.
Kan la jox suñu wér-gu-yaram?
Moom lañ ko jox.
Lu tax maanaam bu ñu daal duñ ko laaj?
Ah mais pourquoi toujours même bu ñaari problème bi am, Ousmane Sonko ak Adji Sarr?
Waaw.
Dugg dem na Sweet Beauté, problème am na fa, ñu ne Macky Sall moo comploté.
Lan moo waral maanaam bi loolu amee yemuluñ ko si ñaari nit ñooñu? Lan moo waral ñoom ñëpp ñu génn dem télévision yi?
Mais yéen a njëkk a woote de.
Dama ni. Dégg Déglu ma, avant boobu ñoom ñëpp kenn ku nekk suur boobu dem nga seen télévision yi, seen cellule communication ñu tas pour am yàq daram.
Opposition moo njëkk a woote.
Kan moo ne si ginnaaw? Lan lañ ko dig? Lan moo xew? Complot politique Macky Sall yëg na ko. Loolu nag lu ñu bàyyi mu jàll.
Merci beaucoup honorable, ñu amoon mbégte vraiment dalal la ci Sénégal 7 comme ni ñu koy defee yow aussi nga.
En tout cas jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, di gërëm askan wi ci confiance bi ma jox ba lépp loo xamante ni war naa ko liggéey ci Assemblée nationale, ma liggéey ko ba jox ma raaye le meilleur député 2021. Di sant Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy sama kilifa, di sant waa Touba ak askanu Mbàkke, di sant samay waajur, di wax askan wi yëpp ni leen nañu jóg taxaw, ñi bind woon jëli seen carte, ñu préparer élection yi le 31 juillet 2022 pour mën a jox opposition bi majorité. Bu ñu ko joxee majorité nag, ñu def benn gouvernement 25 ministres, jéem a def cohabitation Macky Sall, jéem ko maanaam programme 2024 premier tour ki mu fi teg ñu jëlee ko fi. Loolu mooy sama ambition, loolu laay ñaan ci weeru koor na ma ko ñëpp ñaanal Macky Sall jóge ci réew mi. Te bu fekkee dafa bëgg a yee fitna, na këpp ci kawam, parce que réew mi moom du nangoo kenn maanaam di fi yee fitna. Dossier politique nag, politique koy réglé. Na ñëpp jóg taxaw te di ma déglu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.